Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami Soxna Jaara ki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami Soxna Jaara ki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ci lu mu mën a doon, li ngay sànq say waxtu, na ca lu baax ëpp, na ca jëf lu baax ëpp, na ca lu Yàlla gërëm ëpp, te bañ koo sànq ci loo xam ne nii amul benn njëriñ. Ndax képp koo xam ne sëriñ bi nee na daje na ak Borom bi subhaanahu wa taala te indaale fi ak njub, nee na loolu alkan rek la di jural. Wa man laqiya arrahmana jalla jalaaluhu bi gayri lhuda yahliku xalaaka wa dafara. Kon nit ki war naa fexe ba waxtu yooyu mu feesal ko ak lu baax. Waxaat ne bu leen fàtte mukk ne faatu dana ñëw. Bu leen am wenn waxtu wu ngeen di toog te jaamu leen ci Yàlla. Bu ngeen am wenn waxtu wu ngeen di toog te defu leen ca lu Yàlla gërëm. Ayaa xawmu kunu kulla waxtin wa saa mutiina lirrahmani kay taxruzu ajra. Kon ci waxtu ñu xam ne lu am solo la, moo taxoon sëriñ bi jox ko doy bu rëy bu rëy bu toll noonu, xiirtal ci taalibe itam ñu fexe ba waxtu yooyu ñu am ñu di ko feesal ci lu baax, di ko feesal ci lu Yàlla gërëm. Loolu la sëriñ bi dénkaane ci ay dénkaan yu baree bari yu am solo yoo xam ne jaam bi war na ko bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne dund gi dafa gàtt lool. Lu gàtt lool nag daa war a fexe ba di ko feesal ak lu baax. Moo tax ñu nit Yàlla yi yitte woon lool di feesal seen dund, seen waxtu yi ci jaamu Yàlla. Loolu mën nañ cee joxe misaal Soxna Jaara Buso mi nga xam ne moom lañuy defal bis bu mag bu réy bii. Moom dund gu gàtt gi li muy gàtt gàtt, feesaloon na ko dell ak aw yiw, feesaloon na ko dell ak ngërëmul Borom bi subhaanahu wa taala ak ngërëmul ay kilifaam. Loolu nag moo tax nga xam ne moom, ni ñu ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee ne moom da daan woor guddi yi, da daan woor bëccëg yi, di taxawee guddi yi. Loolu mooy da daan fexe ba waxtu yi mu am mu di ko feesale ak lu baax. Kon loolu am solo gu am solo waxtu am moo taxoon ñu baax ñi, nit Yàlla yi yépp daan fexe ba seeni waxtu ñu di ko feesal ak lu baax. Xam ngeen ne moom soxna si bokkoon na ci li nga xam ne daana ko wax njabootam ci di leen xamal ne gaa ñu baax ñi bokk na ci seeni aada mooy di taxawee guddi, di taxawee guddi yi. Loolu taxoon na sëriñ bi teeloo na tàmm di jëf-jëf ju baax, di wéetal boroomam subhaanahu wa taala. Kon soxna soosu itam, li ma doon waxtaane léegi, ku ci ràññee ko woon la, te mooy fexe ba feesal ak dundam ci jaamu Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu ñi nga xam ne bind nañ ci moom, ñi ko fekke ak ñi nga xam ne bind nañ ci moom nettali, wax nañu ci moom ni soxna si daan feesale ay waxtoom ci jaamu boroomam subhaanahu wa taala. Bokk na ci ñooñu ku ñu wax Sëriñ Jaw ak Dagani. Wax nañu Soxna Jaara ay jikkoom yoo xam ne dañ ciy déggee dundal gi mu doon dundal ay waxtoom ci topp boroomam subhaanahu wa taala ak topp ndigalul ay kilifaam. Ba muy wax ay melokaanam, waxoon na ne melokaani Soxna Jaara de mooy lan? Mooy woor. Kon woor ay waxtu lay jël, julli ak ñaan ak di jéglu boroomam ak Jàng alquran ak di taxawee guddi yi bu njël soree, ak di topp boroomam, ak toog di xalam boroom subhaanahu wa taala. Moom la waykat bi wax naan: Lahal alaamatu laa yaxfa ala ahadin, sawmun salaatun du'aaun summa istigfaara, sabrun xayaaun wa axlaaqun muhaddabatun, tiibul kalaami wa ma bil qawli mikfaara, sumtun sukuutun wa qur'aanun turattiluha waxta sixaari ida ma leylu idbaara, talaasumul bayti xawfallaahi baari'iha bi taatin wa ibaadatin wa askaara. Mooy kon moom fexe woon na ba waxtum yépp mu feetale ko ak lu baax, di ko feetale ak topp borom bi subhaanahu wa taala. Li ma waxoon léegi ci Cheikh Mouhamadou Bachir wax ci Minanul Baaxi Xadiim ne moom da daan su guddi masaana jot, da daan taxawee guddi yi di woor bëccëg yi. Xam ngeen ne mas nañ koo laaj ne ko: ana lan moo tax doo noppal sa bopp ci jaamu Yàlla yi? Mu ne leen ñaari ay suñu boroom yi mu wax ne: fattahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuuda, ak wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Ñaari ay yooyu tax na duma ma noppal sama bopp ngir bëgg a am ca daraje gaa yu baax yi. Kon guddi yi da ko daan taxawee, da ko daan taxawee di ko naafila, bëccëg yi da ko daan woor. Kon kooku li ma doon wax léegi mooy moom jotam jëpp da ko defoon ci jaamu suñu Borom subhaanahu wa taala. Moom la wax ne: al-laylu qaa'imatun wal yawmu saa'imatun turaaqibu rabba ijlaalan wa afkaara. Naka noonu itam daan fexe di feesal ay waxtoom ak dundam ci joxe aw ñam, ci jokk ak mbokk, ak ci def lépp loo xam ne aw yiw la. Nga xam daana fexe ba daal amul wenn waxtu woo xam ne nii da ciy jëf loo xam ne nii lu bokkut ak noonu la. Tu'ti wa tut'imu miskinan wa saa'ilatan tuwasilu rahima ixfaan wa idhara. Kon noonu mu meloon, noonu la bépp jullit war a mel ci fexe ba ay waxtoom mu di ko feesal ci lu baax, di ko feesal ci ngërëmul suñu Borom subhaanahu wa taala, ndax loolu mooy li ko mën a jural ëllëg ngërëmul suñu Borom subhaanahu wa taala. Di wattandiku fexe itam di bañ a jeexal suñuy waxtu ci lu ci ak neen, ci li ma waxoon léegi, ndax bariwaa na nit lu muy nekk, xam ngeen ne jamono jii ak ni muy doxee, lu mel ni ki ñu baree bari seeni waxtu yi ñuy jox lu mel ni ki téléphone ak yeneen jumtukaay yu mel noonu, te mënoon ko feetal ak lu baax. Loolu ñu fexe ba di ko wattandiku baax a baax, ndax daanaka lu mel noonu lim lay jural amul la du la amul benn njariñ. Ibnu Mas'ud radiallahu anhu daa wax ne: man li may réccu mooy ab jant bu so ci man te dolleekuma ca jëf ju baax. Nga nit ku ne war naa fexe ba bis bu set ay jëfam di gën a yokk. Ma nadimtu ala shay'in ala ma nadimtu ala shay'in, daal ne nadami ala yawmin gharubat shamsuhu naqasa fihi ajali walam yazid fihi amali. Bis boo xam ne sama dig ba wàññeeku na ca te samay jëf yokku ca, nee na loolu ci lay réccu. Am keneen ku wax ne ab bis bu romb ci man te dolleekuma ci lu baax, bis boobu awma ca luy tax ma gën a jege Yàlla, bis boobu de Yàlla bu ko Yàlla barkeel. Kon nit war naa fexe ba bis bu jàll ci moom mu fexe ba def ca lu baax. Am waxkat bu wax ne moom itam bis bu jàll te dolleekuma ci ak njub, jëriñëwuma ca, bis boobu bokkul ci sama dund. Ida marra bi yawmun walam axtabil huda walam astafir ilman fama zaaka min umri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat.
Ndami soxna Jaara ki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat bakkaat.
Waaw waaw.
Wayaat dellu sulliwaat. Ndami soxna Jaara ki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.